Chapitre bi moom li ci ñëw ci question bari na lool, waaye comme mu ngi guddi dañu koy tënk rek. Muy ci wàllu ñaan yi dañu tuddoon ci source du danger yi, ñu ni ñaan ci source du danger la bokk. Lan moo tax sax ñu mën ko ci boole, d'autant plus que Yàlla mi ngay ñaan sa soxla moo la ko gën a xam? Kon est-ce que ñaan jaadu na ci jaam?
Ah, jaam dafa am, jaam am. Ki nga xam ni bu dara xewul jël na léppam jox Yàlla de son plein gré ak xol bu sedd guy, kooku buñ nee jaam la, martaba la. Ki nga xam ne nag bu nee laa ilaha illallah tamit ñàkk pexe tax, ndax wóor na ko ne Yàllaa ko ëpp kàttan, mënu koo xeex, kooku jaam la, waaye boobu saaga la. Différence ci diggante ñaari xam nga nag lan la? Kii jaamam nekk saaga, ki jaamam nekk martaba, lim ko rawee mooy dafa delloo Yàlla li mu moom. Ndax boo ne dangay ñaan nga ne sa soxla la, juum nga, ndax moomoo sa bopp bay am soxla, moomoo sa bopp bay am soxla. Kon nag booy tàllal sa loxo di ñaan, ah mais ku ko xool ba ci biir sax xam ni reewande la, ñàkk teggin la. Ndax ki nga xam ne moo la moom, moom li nga foog ni moom nga moom, moom leneen lu dul yow, ah te mu xam sa lépp, xam li baax ci yow, xam li gën ci yow, xam li war ci yow, mais boo ko mënul wóoloog sa bopp, yaay kan? Yaay kan? Xam nga même xam nga julli, ñu bari li yàq seen julli lan la? Duñ delloo Yàlla li mu moom. Ràkka Yàllaa ko moom. Kon nag balaa ngay nekk fii saar bu ne nga tare ci, soxla bu ne nga fas ci, bàyyil xel ni foofu du place am. Yow daal lim la sant ci na mu simple, defal ko ko. Li ci des nag boo toogee sa sajaada sañ nga tàllal see loxo, ndax moo la ne ñaan ma. Wax ji nag mooy booy ñaan looy ñaan, looy ñaan. Est-ce que da ngay topp rek ne ah suba de awma dépense, te mboq ak dund bokkul. Dangay xalaat ne ah ndaw sële de moo sañoon naa ko takk ñaareel, boo ko takkee mu lor la nag, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Kon nag foofu lan nga war a ñaan? Yàlla maa ngi say loxo, lu gën yaa xam, te loo ci def mu gënal ma. Mu simple, mu simple, delloo nga Yàlla li mu moom ba mu jeex tàkk. Bu ko jëlee nag ba mu jeex tàkk, nga xam ne yaa ngi ci loxo yu wóor. Moo ngi noonu. Gis nga nag Yàlla xam ne lii yëpp sax jaru ko. Gis nga ñaari extrait yi ngeen teg nii, Yàlla xam ni sax bi nga njëkk a teg dama naroon génnaat, ndax dama ne ñii dañ maa yab. Góor gi wax fi lii yëpp, ñu ndaxaw fi di ma bëgg wax loo ëpp naa def. Xam nga lu tax? Mais lan moo tax ba mu demee ba foofu fekk fa dara? Ñaar, benn li may expliquer léegi ci julli. Julli foofu du place su xel, moo tax loo fa mënti xalaat sa julli yàqu na. Lan moo tax Seydina Omar ñu fekk ko ci julli xaañ ko jaasi yëgu ko? Parce que foofu xel ba pilotewul. Lan moo tax Seydina Ali ñu mën ko fekk muy julli ñu fees tànk bi yëgu ko? Parce que foofu xel bi pilotewul. Teewlu liñ ko bëgg a def ak li mu doon bokkul. Teewlu bokkul ak concentration, déedéet. Concentration xel a koy def, teewlu ruux a koy def. Gis nga looloo tax nag Ku jàpp ni mën nga nekk di julli di xalaat Yàlla, mais loo ci xalaat wóoru la, ndax ñaar nga ci am: li la sa xel mën a imaginer loo ak li ñu la nettali. Moo xam nit la ko nettali, moo xam nitu Yàlla la ko nettali, moo xam Alxuraan ci boppam la ko nettali, fekkee woo ci dara. Ndax li ñu bëri di fàtte, Alxuraan li muy complet complet, fekkewul lépp, fekkewul lépp. Am na loo xam ne nag fekkee woo ko, mënoo ci xam dara, wala Yàlla dund loola ko. Gis nga, lii moo tax julli jafe. Ki nga xam ni miin na xelam moo koy piloté, moo koy yóbbu, moo koy naan defal lii wala defal lii, mu war a egsi ci phase boo xam ni dafa war a abandonner loolu totalement, jëlaat lépp jox ko borom. Xanaa xamoo ne am na ñoo xam ne maam julli bu jaaree yoon dëgg-dëgg, faatixa du fa am, saar du fa am. Xam nga lu tax? Connexion directe la boo xam ni ruux a koy assuré. Yaay waxtaan ak borom bi, te lu mu wax Alxuraan la. Jeex na. Moo tax julli ni ñu ko simplifier, fu ñu ne allahu akbar ñëpp fëx. Ah waa, est-ce que oyofee na noonu? Dañ ko xoolaat. Gis nga beneen bi, yaakaar naa maag Pape Cheikh Sarr mi mës nañ ci waxtaan. Mu ne ma Yàlla bu la mayoon loo ñaan mu nangu, looy ñëkk naan? Ma ne ko dootuma ñaan sama àdduna. Mu ne ma ah, lu tax? Ma ne ko parce que Yàlla bu defee loo ñaan rek mu nangu, dootul xoolati li gën wala li gënul, liy lor ak liy jëriñ. Te comme man miy jaam, loolu man xawma ci dara, mën naa ñaan loo xam ne mën na sànk àdduna bi yépp te duma ci xam dara. Kon nag am na loo xam ni kenn du ko risqué. C'est très important. Moo tax Yàlla may la rek nga jël, ci test yi la bokk, ci test yi la bokk. Moo tax bëri na yoo xam ni ku ko bëgg a topp moom, ñaara mën a am: di nga jaaxle baa nga dof. Ndax Yàlla moo ay mbiram ni mu ko tëralee, bàyyi koog lépp, bàyyi koog lépp, waaye nangool nekk sa bopp. Sa bopp mooy lan? Li la Yàlla def, te delluwaat ci moom rek. Ah, yaakaar naa tontu na question bi.
Tontu nga question bi, tontuwaale ci yu bare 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 sax. Dafa am nag keroog loo junj ci suñu digganteeg ñi dawlu.